Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Secret bi ñuy fas yéene ànd ak yéen, ñeenti aaya Alxuraan la yoo xam ne bokk na ci ay njëriñam, muy képp koo xam ne bëgg na Yàlla sun Borom tabaaraka wa taala ubbil ko ay buntu wërsëgam, defal ko wërsëg wu yaatu lool, def ko mu nekk jëmm joo xam ne fu mu toll day yëg ay xéwal, di sant suñ Borom tabaaraka wa taala fu mu toll. Su ngeen ñu toppee, ñu leeral leen ko, incha Allah. Ñu di leen wax nag asalaamualeykum wa rahmatullah, di leen nuyu ci nuyu bu ñu Yàlla boole tey, am yaakaar ne di ngeen ñu fay nuyoo ci seeni commentaire, ngir nuyoo moom dañ koo sopp lool, waaye fay nuyoo moom farata la ci jullit bi. May am yaakaar ne danga ma fay, incha Allahu taala. Ginnaaw loolu, bala ñoo tàmbale, ñu ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi, te mooy li ñuy wax like ak j'aime. Képp koo xam ne aim na ko, bala nga àggale vidéo bi, lépp lu nekkoon sa soxla yoo xam ne yaa ngi ko bëggoon te Yàlla dogal.
Serigne Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw, boo xam ni ñépp ko xam ci réew mi, koo xam ni ñépp ko ràññee ci réew mi, mu leen di indil nag li nga xam ne moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ne day dooleel góor, day dooleel.
Xam ne moom ngay jàng ñoo nekk nii, ñu leen di fas yéene dëgtal, incha Allahu taala. Ngeen déglu ko bu baax a baax a baax, ndax bind nañ ko ci écran bi mu leer, rafet lool. Ñu wax ko itam ci kàddu goo xam ne jàpp naa ne kàddu gi leer na ci kàttanu Yàlla. Su ko defee nag, képp koo xam ne bëgg naa leerlu ay mbiram, def listixaar à distance, xam xool tabiaam, biddiwam, ay saraxam, ay gàllankooram, na woote ci numéro bii di affiché. Jaaru wërsëg, bayre, kaaraange, ku ko ittewoo itam mën naa woote ci suñu numéro bii di affiché. Kon mën ngeen a déglu ñeenti aaya yi nga xam ne moom ngeen di jàng saa yu ngeen xëyee ginnaaw julli suba ba noppi. Jàng ko, lépp luy sa aajo, lépp luy sa yite, lépp luy sa mébét, nga ñaan ko ci Yàlla suñ Borom tabaaraka wa taala, mi nga xam ne moo wax ne ud'uuni astajib lakum, moom mi nga wax, moom mi nga xam ne moo wax ne yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ilallah wallahu huwal ganiyyul moom mi nga xam ne moo wax ne maa indakum yanfaddu wa maa indallahi baqin.
Ñeenti aaya Alxuraan yi ñoo ngi
Kon suñu Borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne yooyu ma lim yépp moo ko wax ci Alquran, daan ne inna wa'da llaahi xaqun. Kon lu mu wax rek lu muy def la moom suñu Borom, lu muy digge rek lu muy def la moom suñu Borom. Su ko defee nag, incha Allahu taala, déglu leen aaya bi ngeen di wax saa yu ngeen jullee suba ba noppi, teg ci wax ñaan bu leen soob, incha Allah. Wa in yamsaska llaahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa, wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitaabin mubin. Maa yaftaxi llaahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-aziizu al-hakiim. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu llah. Laa yukallifu llahu nafsan illa ma aataaha sayaj'alu llahu ba'da usrin yusran.